Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, asalaamaaleykum yéen nga xam ne saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Tey mbégte bu rëy la ñu ama dem seeti koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, une femme brave, borom yem fit foot, kooku du kenn ku dul Mariama Dia. Duñ def lu nuyu ko ba ak nuyu internet yi balaa ñuy tàmbale. Mariama, ñoo ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa lekk sa xaalis?
Waaw, naan lekk te waxaale.
Macha Allah, est-ce que mën nga ñu wax kan mooy Mariama?
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu. Man Mariama Dia laa tudd. Maa ngi dëkk Thiès. Comme nit ñi ni ñu koy waxee, femme brave laa, noonu laa mën a wax ci man.
Lan moo la def femme brave boobu?
Ah, dama gën sama bopp. Dama gën sama bopp moo tax nit ñi naw ma ci, bëgg ma ci, noonu moo tax.
Macha Allah. Depuis quand nga commencé entre nekk ci entrepreneuriat?
Man commencé en 2021 laa ubbi Yeni Food. Ci laa commencé di dem nànk-nànk, di juga ko daanu ba tey jii.
Ci lan nga njëkk a commencé?
Ci transformation laa njëkk a commencé. Mu doon def transformation des produits locaux ak ci la service traiteur di ñëwee nànk-nànk. La transformation moom daanaka am na période yoo xam ne du marché. Léegi après ci lañu defee service traiteur, intégré ko ci ba nii dañuy kii ci ñaar yëpp lañuy def.
Jàng nga?
Waaw, jàng naa ba troisième.
Lu tax nga bàyyi?
Waaw, fekk kii di nu mu tudd, jàng di da doon metti. Damay jàng, sama bopp di metti ba mën nga jàng, mën naa jàng léegi fàttewaat ko, ma am devoir di fàtte, mooy loolu. Après nag may def effort ba am ay moyens nii, mais ma xam ne troisième ñaari yoon laa mën a yam, foofu laa mën a yam, ma bàyyi. Non, ama BFEM parce que damaa téye ñaari yoon ndax mënuma woon bind.
Ban école nga doon jàngee?
Jàngee naa Sainte Bernadette, jàngee naa La Normalienne, accueillir na ma bu baax. Maa leen ci sant di leen gërëm.
Mais est-ce que yomboon na ci yow ak sa moroom yi?
Yomb na, yombul. Fekk samay morom ay xale leen. Lu gënoon metti mooy ma déggee ko ci mag yi, mais heureusement ba ñoom dañ ma dalal, yaatal ma ba tey jii ma jàng ba troisième. Ba tey jii ma jàng ba troisième, ba tey dañ may bëgg su ma gisee fenn dañ may woo. Xam nga su ma gisoon defoon njaaxum du ma woo. Kon dama mën bëggoon naa jàng di daanaka dinaa am ay moyens, waaye moyen di du demee noonu. Mais courage ji lañ gënoon bëgg ci man. Di ko dama kontaan ci école yooyu ndax accueillir nañ ma, dalal nañ ma, jàngal nañ ma nu ñuy làkkee français. Mun naa bind, mun naa lire, te xam naa loolu mooy bàyyi bi.
Macha Allah. Tey ji nga nekkoon ci benn école, comme ni nga ko waxee sànq, nga ne ñooñu ay xale lañu woon, moo tax seen ay critiques daa ko topp. Tey jii nga dem ba créer sa entreprise bopp, tey jii lan ngay wax ñooñu?
Damay jàpp ni ay xale leen nekk, damay jàpp ni ak seen xel moo toll foofu. Ba pare dëkkuñu ci environnement bu ne noonu. Kon c'est-à-dire que su la gisee ci école boobu, c'est normal, ci li ma jàpp, c'est normal ñu defee noonu, ndax suñ ko musut a gis dañuy wax ay kii lii nu ne.
Ak kii bu nekk daal di nga ko critique bu ne di nga ko dégg, ne da ngay am sa courage rek, gëm nga daal di avancer.
Mais nan nga doon dundee critique yooyu?
Critique yi, nu ma ko doon dundee, des fois ma jooy, des fois du ma jooy, des fois ma jàpp ne ay xale xale la rek, ndax mag bu la ko waxoon day gën a metti, waaye dañ jàpp ni rek ay xale lañ, que ñun ñëpp benn lañ.
Te baal nga leen? Te baal nga leen?
Baal naa leen, fàtte naa ko ndax ku ma ko waxoon ñëpp bàyyi fàtte, du ma tax fàttali ko seen kanam. Kon xam di que dangay jaar rek jàll.
Mais amoon nga fa ay xarit yow daan àndal foofu?
Man xarit te que man sama rakk laa doon mu ca bokkal école, moom laay àndal su may jàngi, suñu wàcc ñooy ànd. C'est-à-dire que moom ay xaritam rek ñoo ma gënoon tafu. Man musuma am kay xarit, suñu kër laa xam, dem jàngi ñëwaat. Ne samay xaritu rakk di ko ñoom ñoo ma gënoon tas seen bopp, dañ daan ñëw di waxtaan ak man noonu, di kaf ak man, di reetaan ak man. Ñoom ñëpp samay morom lañ, morom lañ ma def.
Macha Allah, yow yaa baax rek. Sa relation ak say parents? Si mel ni sa yaay.
Sama yaay moom sama xarit la, sama xarit la. C'est-à-dire que man daanuma woon génn, te su may génn parfois moom lay àndal, wala ma àndal sama mag wala sama rakk wala man kese. Te du may ànd man kese, samay livre lay àndal, ñoom kese laay àndal. Samay dem resto sax sama yaay lay àndal wala sama rakk, du ma mus a ànd man kese. Te sama mag tout le temps daf may ne day jël sa décision di génn yow kese moo gën ngay tafu ci nit ñi pour génn, di génn sa bopp. Chaque jour mu wax ma ko, chaque jour mu réclamé woon loolu.
Yow la moo tax doo bëgg a génn yow kese, Mariama?
Dama koo tayal.
Tayel.
Man nit bu ma waxu kañ dem, duma jug sama décision. Xanaa kay ma war a produit dara, ma dem ligganti ko, loolu mën naa ko. Mais génn di dem promenade danañu gis ma ak man kese.
Tey jii lan ngay wax sa yaay ndax jàppale bi mu la jàppale et tout, lan nga koy wax?
Sama yaay moom, li ma koy wax leen rek la, gàcce ngaalaama, ndax lii yëpp moom la. Dama koy jaajëfal, di ko ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla may gudd fan kese, mu fekkee sama njëriñ, mun na ci dem sax Màkka, yàlla naa ko yóbbu Màkka, loolu rek lay ñaan.
Amiin, yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbi.
Mariama, lan moo la may courage?
Lu ma may courage mooy te que man dama mës a gëm sama bopp, am sama te que am naa volonté, gëm naa sama bopp, te xam naa ni lu ma song sama encourage dana ci jàppale. Loolu moo tax lu ma song duma ci tiit, duma ci ragal, ndax lu ma jege la. Te su ma toogee jël décision ma ne leen lii laa bëgg def, dañ ma ciy encouragé. Kon ñoom awma seen fay, sama famille ak sama yaay, sama rakk, sama mag, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm, sama waa équipe, macha Allah.
Nan nga def ba créer sa entreprise bopp?
Nu ma def ba créer sama entreprise bopp, nu ma bu ma bàyyee troisième, dama dem di jàng Morolan di waat Morolan, 20 kilomètres par jour aller retour. Waaw, di xëy di jàng 6 heures du matin daan na fekk ma pare. Ma dem di jàng, di jël ñaar ñetti oto ba yegg école, ñetti oto ba yiddi ci di jàngi. Saa yu ma jàngee benn module, dinaa ko essayer def suñu kër, Su ma ko defee suñu kër, ma koy jaay par den den, nit ñi bëgg ko. Léegi nag dinañ toogee noonu di waxtaan ba tuddee entreprise bi Yeni Food. Sama rakk moo ko créé tur boobu, te sama rakk la judd.
Yemi bi lan lay signifier?
Yeni Food, Yeni di mooy tuddee lekk bu neex. Lekk bu neex mooy Yeni Food. Munoo lekk ci ni produit, mun nga ñoo wax lu ne, waaye neexul moom, yaakaar naa ni doo ko dégg.
Produit yaa koy def?
Maa ko defar.
C'est sûr?
Maa koy defar, man maa koy defar, parce que am naa ñu may jàppale, mais man maa koy bëgg di defaral sama bopp, di leen wan pour ñu mën a def ni man. Produit moom samay loxo rek lu nekk, sama loxo rek laa bëgg noonu ñu koy defee. Am naa équipe moom, waaye damay toog di leen surveiller pour nu ma ko bëggee ma amee ko noonu.
Mais début bi, est-ce que yomboon na si yow pour nga créer ko? Est-ce que yomboon na? Est-ce que nit ñi amoon nañ gëm-gëm nga ni que ni yow sa produit dina mën a agsi ba fii?
Ah waaw, sama famille yëpp a ko gëmoon na.
Mais en dehors de ta famille, say entourage et autres?
C'est que man awma entourage bu mel noonu. Du gëm ni que ni man duma avancé. Ah, xanaa sama ginnaaw ne ñu toog ko wax ko, déedéet, ndax man sama famille lay njëkk a déggoo ba pare, kenn ñeneen ñi ci sama famille lañ koy gisee pour mën koo yëg, ndax man duma génn di wax lii laa bëgg def, lii ak lii, déedéet. Lépp lu may def sama biir kër la yam. Ate na su génnee ci réseau yi lay doon, wala ñu wax ko kenn kenn yëg ko, noonu rek la mën a demee.
Comme réseaux sociaux yi, des fois doo am ay critiques?
Hein?
Réseaux sociaux yi, des fois doo ci am ay critiques?
Critique, non, sama Facebook moom amoo ci critique. TikTok laa leen jox, sama page yëpp amoo ci ay critique.
Mais tey jii lan ngay wax nit yi nga xam ne dañuy toog di critiquer nit ñi tamit, lan nga leen di wax?
Dama leen di wax critique moom baaxul ak fu nga koy waxee, ndax des fois nga wax nit benn affaire mu metti ko lool, te yow doo fekkee yow fu muy jooyee ak kam moo ko war a nax, yow xamoo ko koy nax. Boo amul wéeruwaay day metti torop. Nañ sóoraale bu baax, waxuma ak man de, mais ñu bari am na ñoo xam ne amuñu wéeruwaay. Nañ bàyyi critique yi, critique baaxul. Nañ jàpp ne ñun ñëpp benn lañ, ke bañ a critiquer. Mais bon, mënu cee ñàkk moom, waaye daa am ay comme ni ñuy naan baax ak bon dafa am. Mais bon, ñu bon ni nañ jéem a baaxee te xam ne àdduna amul solo, ñun ñëpp benn lañ.
Tey jii Mariama rêvé na toog ba créer entreprise bu rëy a rëy, ah, ay nit yu bari ñëw di ci liggéey.
Waaw, sama objectif mooy
Il paraît que am nga ay employés.
Waaw, am naa employé presque 20 personnes. Am na ñoo xam ne sama ni, am na ñoo xam ne dama leen di fay salaire, am na ñoo xam ne journalier.
Journalier?
Waaw.
Macha Allah.
Ma leen jël ay journée, ñu ñëw def prestation, suñu paree dem. Mais 15, am na 20 personnes yooyu ñooy sama employé.
Am nga fi employé?
Waaw.
Ah, macha Allah.
Am naa ci employé, am ci ay salarié. Mais bon, nañ gëm suñu bopp te xam ne man lu may def nii, ñeneen ak ñeneen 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 ñëpp mun nañ koo def. Du question que ni dangaa toog croiser les bras pour am xaalis, non. Xaalis bi Du dara, am na lu ko jiitu ba pare. Gëm sa bopp da koo jiitu. Nga doog a influencer ñeneen ñi ku ñu ñëw ci yow. Xam nga ñeneen nit ñi mun nañ laa nu ko waxatee, mun nañ la yaakaar. Nga ne dangay gis kenn ku ñëw naa ma: "Man dama bëgg liggéey, dama bëgg lii", alors que yow xamoo fu ma jaar. Mun naa laa jël moom, mais soo ñëwee danga soit dangay régler, jàpp sa ñaambur, liggéey, soo paree ma fay la nga dem. Ñaanal naa ko nag ñu bari ñu am seen entreprise bay employé. Yàlla baax na.
Macha Allah. Tey jii nga nekk fi nga xamante ne nii mooy foire, ah, est-ce que yaa ngi fi gis sa bopp? Mu ngi dox.
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp. C'est-à-dire que foire bi moom, Sonatel rek laa ciy gërëm. Parce que bu ma juddoo ba tey teggiwuñ seen loxo ci man, teggiwuñ seen loxo ci man ba tey jii. Ni ñuy def dañ ma ciy woo. Fu ma yegsee ba tey jii, mun naa ne Sonatel am na ci part, parce que ñoo tax ma wax, ñoo tax ma dox. Tout le temps ñoo ni fi di ma jàppale bu baax sax. Macha Allah, gàcce ngaalaama.
Nga ni ñoom ñoo tax nga dox, ñoom ñoo tax nga wax, loolu lu muy signifier?
Parce que daa am rééducation yu nga war a def. Man ma juddoo mënuma woon wax, mënuma woon dox. À 4 ans mënuma woon wax, duma dox. Noonu nag ñoo def rééducation, sama yaay di demandé ñuy def rééducation ba ñu accepté ko, ma mun a nekk, ma mun a am prise en charge ba tey jii. Foo ci romb mu ne sama doom baa ngi nii, ñoom ñëpp doom leen ma jàppee. Moo tax ma leen di sant, di leen gërëm ci loolu.
Tey jii jom bi nga am ba tey nga créer sa entreprise, lan ngay conseiller tamit sa moroom yi tamit, lan nga leen di conseiller?
Sama moroom yi moom, dama leen di wax ñu gëm seen bopp, ndax moo fi am. Nga boo toogee jàpp sa ñaambur, nit ñi di la romb di la yërëm, dangay yàqal ñu bari. Nañ gën a gëm suñu bopp rek, tax am suñu passion. Suñu amee suñu passion rek, dañ koy defee ak xol. Duñ kon loolu dara duñu faagaagal. Dañu dem kanam.
Tey jii ñu bëgg a ñëw liggéey si ak yow nag?
Ah, nañ ñëw, la porte est ouverte, grandement ouverte. Soo amee diplôme moom, diplôme mu togg wala diplôme ci lenn, l'essentiel na nga am métier boo xam ne yow bëggal nga ko sa bopp, ndax balaa ngaa intégrer entreprise day tax nga bëgg dara.
Macha Allah. Nan ngay dundee ak say employé?
Samay employé kafooyee, ñun ñëpp ay ruubekat lañ. Maa leen di nuyuwaale, ñun ñëpp dañoo mel ni ku bokk ndey ak baay. Duñu xaajaloo benn yoon. Boo gisee kenn tax ku mënul def dara, da koy keneen ki moromam da koy jàppale. Dañoo bëggante ci ñun biir. Duñu mus a xaajaloo, incha Allah.
Incha Allah. Sa première exploitation, ñaata nga si gagné?
Mon première exploitation, xamatuma de.
Li nga si gagné, noo ko defoon?
Non, dama ko investiraat nag.
Ok.
Dama ko investiraat, moo tax. Loolu moo tax.
Da nga ñëwaat investiraat ko pour amaat yeneen.
Waaw, danga ñëw investir pour amaat yeneen produit ak kii nouveauté yu bees yi, loolu moo tax.
Macha Allah. Yan produit ngay faral di jaay, Mariama?
Duñu jaay ay araw, Nañ jaay ay araw ceeb, am na araw dugub bépp.
Te yaa koy araw?
Maa koy araw.
Yaa koy araw ba mu baax?
Waaw, mun naa araw.
Damay ñëw ba Thiès xool si loolu.
Amul problème. Nii caakiri boo xam ne ci kii kese la, maïs kese la. Caakiri boo xam ne maïs kese la. Dañuy defar ay cànkaay ak ay cere aussi, bu am laalo, bu amul laalo, yëpp day am.
Fàttaliwaat ñu tur bi, nga ni nu mu tudd?
Yami Food.
Yami Food. Depuis quelle année?
Depuis 2021.
2021, 3 ans di léegi ah.
3 ans léegi. Le 31 décembre lay am 3 ans.
31 décembre bi. Non, loolu dañ koy féete de. Loolu damay ñëw ba Thiès ñu féete.
Ñëwoon ñu dagg gâteau gi.
Mën a jiyee ñooy ànd ñu ñëw féete.
Amul problème. Parce que 31 décembre 2021 laa njëkk produit def sama production, njëkk def production sirop. Jour boobu laa njëkk def production sirop.
Moo tax nga fidèle si date bi. Macha Allah.
Dama ko noté ci sama xel, musuma ko fàtte.
Macha Allah, macha Allah.
Ne 10 ans moom bëgg naa ñu feete ko, dagg gâteau.
Ah waaw, dañuy dagg gâteau sax, loolu par force la. Damay ñëw.
Ñu dënd.
Ñu ànd ñu ñëw.
Am problème.
Ba Thiès.
Ñëwal.
Man Thiès laa dëkk. Mbokk Thiès waa nga.
Ñëwal.
Dinaa ñëw.
May dem léegi di commandé gâteau bi.
Waaw, mais tey jii lan ngay wax Sénégalais yi? Lan nga leen di wax?
Sénégalais yi, lu ma leen di wax mooy ñu gën a gëm seen bopp, te passion bu nga am nga gën koo jàpp te bul ko bàyyi. Loolu rek laa leen di wax.
Tey jii Mariama rêvé na toog ba fonder une famille.
Ah, rêvé naa ko.
Kon daa mel ni am na ku ne ci wet ki de, Mariama.
Non. Amagul.
Waxal rek.
Non, kenn nekkat.
Est-ce que doo dugg? Jéey nee na est-ce que du dugg?
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Mais kenn nekku fi nag.
Kenn nekku fi.
Yàlla.
Kon bàyyi ma bàyyi jéey mu ñëw dugg.
On verra.
Incha Allah. Allez Mariama, c'était un plaisir ah. Merci beaucoup ah, ñu lay jaajëfal di la wax nga tàggatoo.
Merci beaucoup. Kontaan naa trop ci nekk ci émission bi. Di leen jaajëfal waat.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup ah, c'était un plaisir comme ni ma ko waxee sànq, àndandoon ak ki nga xamante ne nii mooy Mariama ah, ñu koy remercier bu baax, muy une femme brave comme ni ma ko waxee sànq, ku nekk nag war a mën a xool ci moom ah, di ko jaajëfal bu baax, di remercier tamit yaayam mi nga xamante ne moo ñu may opportunité ñu jël ko, di remercier internautes yi, ami fidèle Sénégal 7. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.